Face à l'actualité, question d'actualité, jàkkaarloo ak ñooñee nga xamante ne ñoom ñooy Député yi.
député yi.
Lan nga ciy xaar?
Waaw, daka daan def. Kooku moom, man ni ko nit ñi xalaate sa gis naa. Sa fon seeti bi yëpp yooyu. Maa ngi naan
Dañuy def ni fan zone de, mbaa di nga ñëw ci fan zone bi?
Incha Allah.
Waaw, yow ñëwal.
Yow dinaa ñëw.
Yow bul dem assemblée, ñëwal nga gis xale yi, parce que yow bee passé bi nga ñëwee.
Waaw, effectivement.
Bi nga ñëwee fële da nga dalal xelu xale yi. Waaw, gaa ñi ñëw di tàllal loxo ngay ñaan ak yooyu.
Incha Allah, incha Allah, ba loola romb na ci jàmm. Danañ ko defaat.
Incha Allah.
Mais le 28 nañu jàpp ne moo jour yi nga xamante ne ca la Ousmane, su ma juumul, le 29 la ñu war a commencer voter budget bi.
Waaw.
Mais jaadu na. Jaadu na. Premier ministre ñëw, comme que ñoom dañ ko gëjoon a gis, mu nekkoon ci ndigalu ak service su président de la République du Sénégal. Ah, le 28 mu ngi ñëw. Bu ñëwee nañ ko déglu attentivement. Xam naa ni dana la ci nit ñi di njort, parce que dañ ko namoon. Diggante bi du nammee sax le 8 ak léegi soriwul. Waaye diggante bi li fi xew dafa métti.
dafa bëri te
Bëriwul. Bëriwul, dafa diis. Diis googu mu diis na, am na ñoo xamante ni fi mu ne bi Malick Ndiaye demee, président Malick bi mu demee fële ca Mbàkke ba ni nu ñu koy tuddee ti pro mi ngeen di wax dana génn te dana wax yàggatul. Booba nit ñi ñëpp dañ ko partagé, parce que xam nga lu ñu bëgg. Mu génn wax.
Waaw, moom nag daa mën a dëkk ci wax ñoom heure bu ne daa mel ni dañoo bëgg.
Waaw, mais xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Noonu lay demee, parce que responsabilité bi ko Yàlla jox moo diis.
Dëgg la.
Responsabilité bi ko Yàlla jox moo diis. Gis nga yonent Yàlla Moussa.
Sallallahu dëgg la.
Alayhi salaatu Yonent Yàlla Moussa.
alayhi salaatu wasalaam.
Kenn du yonent yi.
Wallaay kenn du ñëw.
Dafa dotomoon. Xam nga dotom.
Moo àndoon ak Aaron.
Ah.
Moo àndoon ak Aaron.
Haaruna, Yaquba sax su ma juumul.
Aaron.
Waaw. Ndeysaan, mais xoolal sérieux gi Moussa sérieux bi mu demee ba xam ni lii muy dox, donte moom mooy président de la République waaye moom mooy premier ministre. Mais dox ko day xaw a am jafeñ-jafeñ, dafa demandé Yàlla. Ne ko sama frère bii Haroun, dama bëgg nga def ko yonent, parce que moo ma gën a leer làmmiñ. Léegi xelu Moussa di xelli, làmmiñu Harouna di ko mottali. Man ànd boobu laa gis ñaar ñi. Président Diomaye ak président Ousmane, ànd boobu laa gis. Mburu cereeg soow la def sukkar yëngal. Waaye xalaatuñ ci tuur. Te c'est pas trop tard. C'est pas trop tard. Yàlla mën na lu nekk ci diggante xëy xàcc ak ñu ngi koy waxee ci wolof. Ci diggante xàcc ak dóor, Yàlla mën na fa doxale lu nekk. Ndax kat innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun.
kun fa
Ah, bu mag ma boroom xam-xam ba ne yaa jaa'ila al xaali, yaa jaa'ila al xaali bayna al kaafi wa nuun. Gis nga ci diggante kaaf googu ak nuun googu ca la Yàlla tabaxe lépp. Vito déggoo ma de.
Kun fa yakun.
Diggante kaaf ga, kaafu kun ga, ah, kun ak kaaf la bu ñu maas damm ak nuun bu ñu maas sukkun, muy kun. Gis nga ci diggante kaaf bi ak nuun bi dara doxu fi, dogalu Yàlla moo fiy dox.
Kun kun.
Dogalu Yàlla moo fiy jox lu Yàlla namm rek ci diggante kaaf gi ak nuun gi la koy def. Kun fa yakunu mu nekk. Moo tax mu ne innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàllaa ni woon kun président Diomaye ci làmmiñu ak yéeney Ousmane Sonko da nga nekk président Sénégal. Nañu sàmm loolu. Wa illa du baax de. Du baax de. Du baax ci réew mi, du baax ci askan wi. Du baax ci institution yi.
Nar fa dajeek Abdourahmane Diouf ak yooyu wala yooyu yëpp grave, parce que fu mu toll nii nit ñi dañuy am na ñu bëri dañuy def amalgame, parce que c'est Ousmane Sonko le chef du gouvernement, nekkul Ousmane Sonko président de Pastef moom mooy wuy ji, ndax defe naa ne mën nañ fa dégg lu ne sauf politique moom fii mbirum gouvernement la ñuy wax.
Waa, xam nga moom.
Yàlla da koo tàggat, alhamdulillah, fa tabaarakallaahu, moom Ousmane. Ba bés moom.
Da koo mën.
Kenn du ko ko jàngal.
Loolu dëgg la.
Ku fa ñëw rek ñëwee fa. Maa ngi dégg benn député, damay fàtte tur wi, député su ma juumul ci socialiste la bokkoon. Jonn la sant xaw ma, jonn xaw ma, damay fàtte tur wi, ma xamoon naa ko te muy wattu nii nel rek. Ma ngi bind ci page am naan way ñu ngi koy xaar fermement ak yooyu, mais nañ ko xaar.
Ah, ñoom dañoo geddoon sax bee passé di.
Waaw, nañ ko xaar ci ubbeeku ak wax fa lu waxu. Parce que moom question réponse lay doon. Da ngay jokk da nu koy tuddeeti, da ngay wax nit ki tontu la. Li ngay wax boo ko tegee ci yoon, ah, ñu tontu la ci yoon. Boo ko tegu ci yoon nag, ah, yaakaar naa Ousmane Sonko moom lu nekk da nga ko ko jàngal.
Ba mu des tontu.
Ba mu des lu jëm ci réew mi, mu maîtriser dossier boobu, teg ci loxoom nii, wala lu nëbbuwul nga am ko lu war a nëbbu, du moins nga am ko jaar ci suuf ruux la ne la lii nangam nangam ko wax ko ko. Ah, soo ci bëggee dégg kay leneen lu dul loola, mën na la ko dégtal rek. Bu boobaa nag boo ca génnee nag ñu bàyyi la ak askan wi. Waaw.
Bu ci génnee ñu bàyyi la ak Askan wi.
Ñu bàyyi la ak askan wi rek. Am na ñoo xamante ni IGE.
IGE.
IGE comme condamné leen woon. Ñu am ay dossiers yooyu, am na ñu ko xamul woon. Mais bi ñu demee bay exagérer, mais génn na wax li mu war a wax. Te ba mu waxee ba léegi ñoom ñoo ca des di xataraayu. Am na ñoo xamante ni ci seen ministère lañ fa def mu ngi fi tege de. Seen ministère kooku moom sax moo gën a pire, parce que moom ba léegi waxul. Seen ministère lañ fa def mu ngi fi tege. La tax ñu jële leen fa yóbbu leen beneen ministère pour jéem a càmbar li nga xamante ni mooy li lëndëm ci seen jamono yi nekkee ci ministère be, loolu mu ngi fi tege di. Loolu kan la ñuy wax? Xanaa loolu bu ñëwee kay duñ ne lii diwa ko falsifié, diwa ko créé, mais lii amul. De toutes les façons, le 8 ngi, le 28 ngi ñëw, incha Allah, c'est demain. N'est-ce pas, wala? Après demain.
Vendredi, incha Allah.
Vendredi du après demain.
Vendredi, waaw, mooy vendredi, mooy après demain.
Après demain, incha Allah. Nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm. Te Yàlla def fa sax kàddu goo xamante ni dana tax ñoom ñëpp ñu dellu si. Man daal ba léegi maa ngi rafet njort, parce que bi muy waaj a dem voyage, si su ma juumul, yaakaar naa def na tête à tête ak président. Loolu nag gën a sax rek. Tête à tête yooyu bu yàgg. Léegi kon lu ñu yàqoon ci diggante bi mu defoon. Waaye nag bu ñu may doole ñi nga xamante ni ñooy nekk ci diggante bi di ko yàq. Li nga ma posé question léegi nag ci départ bi ñuy soog a commencé, ne ma diwa ngi yaatal, mu ngi dem rek, demul fenn. Wallaay demuñu fenn. Maa ngi gisaat Macky Sall di génn naan way.
Dette cachée bi.
FMI, dette cachée bi nañ ko leeral la, nañ ko jox ay chiffres ak yooyu. Mais yooyu ñëpp génn, ñëpp commencé génn, ñëpp ngi génn. Parce que fi mu ne yaakaar nañ ni ay wi ñu taal ci diggante Diomaye ak Ousmane Sonko, ay wi tàkk na, loolu lañ yaakaar. Ah, ñun tamit danañ def lu ñu mën, tàllal suñu loxo suñu borom ci ñaan, wax loo xamante ni buñ ko déggee Yàlla mën na delloo siwaat jàmm, ñu ànd gouverner ba ëllëg ndam li ñu séentu ci ñoom Yàlla defal ñu ndam loolu. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Le 28 Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Incha Allah.
Ñu ànd koog moom, bunge ko comme ni nga ko waxe, dem mu wax li muy wax, ñu tontu ko, mu dellu siwaat fi nga xamante ni fa la nekk. Waaye ñii toog di sikkimu, di sikkimu, di yaakaar ni président Diomaye daf ko xamal loo xamante ni bu ko waxee àdduna tukki, ñoo ngi juum de. Déedéet.
Mais imam, mos nga gis loolu comme initiative bi xale yi jël na dañ koy def fan zone, loolu musta am ci politique.
Waaw, xam nga loolu mooy wone ni.
Parce que ci football ak Coupe d'Afrique ak yooyu rek lañ daan gis fan zone ak mbir yooyu.
Gis nga phénomène Ousmane Sonko, ni mu nekk phénomène, bu la dara bett ci moom. Parce que xaw ma ku génne wax jooju. Ku génne fon.
Man mii toog jàkkaarloo.
Voilà, merci. Xam nga, Yàlla mi la ilham, xam nga ilham mooy lan? Nga jekk ba mu yàgg rek nga toog tëdd sa lal, jàkkaarloog plafond bi wala nga jàkkaarloog terrasse bi nii, Di xalaat, di xalaat ni est-ce que kii le 28 buy génn, est-ce que du ma wone beneen facette boo xamante ni comme li nga defoon ci le 8 bi. Xam nga tey presse bi yëpp ñëw nañ fa daanaka. Mais audience bi nga am ñëw kenn amu ko.
Dëgg la.
Du jay la, du jay la, du la jay, parce que yaa njëkk a taxaw initier, jël sa ñaari chaise dugal ci biir. Dem def benn plateau boo xamante ni nit ñi ñëpp ngi ko woon, ñëpp di ko seetaan te ñu ko partagé kenn xamul nu mu toll. Beneen bi ci des, nga def fa benn spectaculaire boo xamante ni yaa ngi reetaan, mais ñu ngi koy suivre, ñu bëri di ko suivre, naan le phénomène Vito. Yàlla na la Yàlla lafal cat yow tamit.
Allahu
Wane nga li nga xamante ni tamit mooy sa cër. Gis nga, journaliste ak yépp ci yem. Dañ naan mën nga féete mais bu ko feeñal. Xol lu ci dugg rek.
Sax ci.
Waaye day feeñ ci bët.
Waaw, yow imam, te imam, fan yi passé dañu ma nominé parmi les 75 influenceurs et journalistes, new influenceurs et journalistes.
Maa la ko wax, gis naa ko.
Sur TikTok. Man la ñu def deuxième Afrique ba mu daj.
Gis naa ko. Gis naa ko Afrique ba mu daj, gis naa ko. Donc kon li nga jàppoon nag moom laa lay conseillé. Li nga jàppoon ba mel nii, bul ko bàyyeeti, fas yéene na laa jig te dana la jig. Mais liñ ciy dolli rek mooy yar bi. Xam naa ne am nga ko, waaye boo ci amoon 10 dolli ci 5 wala 10, muy gën a dem. Constance bi. Tamit nga bàyyi ko xel ak li nga xamante Waaw, constance bi da nga koy bàyyi xel, gën ci bàyyi xel, parce que moo lay eggale fi nga xamante ni bëri na ñoo xamante ni ñoo lay jiitu ci plateau.
ak waxtaan ak ñu mel ni yow.
Waaye am na ñoo xamante ni bu ñu xëyee la leen gën a neex mooy ñu toog seen kër, jàkkaarloog Vito, da leen di faj. Da leen di faj. Kon yàlla na Yàlla jàppale la. Xalaat bii xalaat bu rafet la. Xam naa ni nga yëg ko u nga ñàkk ko yëg, gaa ñi ñu ngi lay bàyyi xel.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, te balaa nga koy xam, xaj na génn nga tukki benn yoon. Mais nga dem ba mu nekk ñaar ñett. Su boobaa ngay gën a xam ni am na ñu la bàyyi xel bu baax a baax. La tax nag mooy dëggu. Te dëggu, inna Allaha maa sadiqin. Yàlla dafa ànd ak ñi nga xamante ni dañu dëggu. Booy def sa émission, da ngay sentir na yow da nit ñi dañ naan xanaa fi mu toog, rajo bi moom moo ko moom wala télé bi moom moo ko, télé bi moom moo ko moom xanaa. Waaw, moo fi mujj ñëw mel nii. Waaye nag déedéet, yaa nangu. Yaa nangu. Ku nangu kay jël cëru ku nanguwul. Waaw, loolu dong la, du leneen, du saafara, du ndomba, du jaaro, du lenn. Waaw, mooy nangu gi rek ak wàcce sa bopp ak di déglu itam ñi nga xamante ni liñ lay wax da lay yokk, du la wàññi. Yàlla na la Yàlla jàppale, dañ ci participer ci loolu ngay wax le 28.
Incha Allah.
Incha Allahu taala, ni mu réussir woon ci le 8 bi, noonu lay réussir le 28. Chiffre 8 dellu siwaat na ba léegi.
Incha Allah. Imam, am na ci beneen wet ga benn journaliste.
Waaw, mooy.
Xaw ma journaliste, xaw ma animatrice. Asma Khadija, xam nga ko?